For the buzz, tree.
Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Show bi daal ñun ñëpp la nopp, ma foogoon ne man rek la, ndekete boy team bi yëpp jaar nañ ci, pourtant bokko di seddoo koko foogee ndeke moom di do it for the buzz. Gang bi yëpp lay bëgg, ku nekk foog ne moom rek a ci nekk, ndekete ci for the buzz. Photo ñëpp lay aimé, émoticône cœur rouge, hashtag bi for the buzz. Gale ñëpp lay dem, bu egsee li muy njëkk laaj mooy tegal ma for the buzz. Hey, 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 hey. Hey, she just love the buzz.
Show bi dafa baax te si côté yëpp, boo ko gisee da ko ñeme. Nga dugg Instagram aimé photo yëpp, kay ma wala nu fa dem. Dafa goon gars yi duñu wax man, pour moom niggas yi ay dof lañ. Def ko officiel mu def la taf taf, mais baby sa bopp rek ngay nax boo naxee nax kat, yeah. Gel bi man la njëkk a feeñ di ma tof love, bébé épouse moi je t'aime. Te mu wax ma képp ku koy doxaan, chaque soir mu yónni ay capture d'écran, mais bu ngay dem ci baas nekkul ci.